Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.
Asalaamaaleykum mbokku internet waa Jàmm ji info, ñu mbégte am mbégte ak kontaante naa la tey ci beneen numéro uno ci ak beneen bi nga xamante ne tey mooy suñu émission bi nga xamante ne mooy ëllëgu Sénégal. Naa la seet nañ fi tey ku ne, seet nañ fi borom moto yi, seet nañ fi tey jaaykatu café yi, seet nañ fi keneen, mais tey ñu ngi waat ci beneen façon tey ci koo xamante ne tey naa la ndaw la te jigéen la, ñu gën ko xam ci ki nga xamante ne tey mooy Mame Boye Kane di seet ci Badalo. Tey ñu ñëw seet si ko fi nga xamante ne tey mooy fi muy liggéeyee ci mbiru mu feeraay. Tey nag naa la si feeraay lañ jëm, ci la ñuy waxtaane ki nga xamante ne mooy Mame Boye Kane. Dañuy bàyyi bu présenté mbokku internet bi nga xamante ne Jàmm ji info ñuy seetaan fu ne ci àdduna bi, fii ak bitim réew. Mame Boye, maa ngi lay nuyu di la siyaare.
Waaw, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu sama mbokku ferrailleur yëpp, képp kuy ferrailleur maa ngi lay nuyu.
Mame Boye Kane, ñu la jàll tamit sa doom bi nga xamante ne tamit wàññeeku na fi ci jëmmi jamono, di ko yàlla na ko yàlla may mu continuer ndaam biir àjjana, di la ko jàlle bu baax a baax a baax a baax. Tey ñu ñëw ci li nga xamante ne Mame Boye ci mooy ci mbirum ferraille. Ñaata at nga def si ferraille?
Depuis 2011 maa ngi si. 2011 ba tey defe naa ne maa ngi liggéey ci ferraille quoi, ci indo yeeg ñëpp nag. Képp ku nekk Dakar ferrailleur ba ci àll beeg yëpp, yaakaar naa xam nga ma waaw.
Tey ferraille mu bëri li nga xamante tey ay jafe-jafe bëri na tey lu ne. Yow en tant que jigéen tey nga dugg ci liggéey bi nga xamante ne tey dañ ko doon xaar sax si góor ñi, mais yow nga dugg ci tey, lan moo la waral lool?
Ah, bëgg a teral sama njaboot rek ak bañ a toog tàllal loxo ak bañ a dugg ci yenn yi nga xamante ni ñi ngi koy jànkonteeg léegi quoi, ak jigéen ñeeg jeunes yeeg ndaw yi. Maa ngi lancé nag appel Macky Sall mu gën ñoo jàppale, parce que sonn nañ quoi ci métier bi, sonn nañ trop, parce que instant bi indo yi, chinois yi ñoo ñu jiite ci yëpp, ñoo ñu dominé quoi. Maa ngi ciy lancé appel mu jàppale ñu ci, te xam ni réew mi am na jigéen ñoo xamante ne xale yoo xamante ni bëgg nañ seen réew, bëgg nañ liggéey, bëgg nañ lu ñuy def quoi, waaw.
Tey pour Macky Sall jàppale leen ci li nga xam ne jëm ci indo yi ak li nga xamante ne jëm tamit ci chinois yi, tey ñoom depuis pandémie bi ñëwee ak léegi seen liggéey nan la demee? Seen liggéey bi nga xamante ne mooy ci mbirum ferraille boobu ak léegi nan la demee?
Wàññeeku na bu baax moom, bu baax a baax sax. Dañuy bañ a bàyyi jàpp tëw a bàyyi la ñuy def, mais sonn nañ trop ci prix yi, parce que bu dollar bi daanoo, prix yi daanu ba pare, dañ ñoo dominer ci yu bëri quoi, ci yu bëree bëree bëri yoo xam ne mënuma toog fii sax di ko wax, waaw.
Mooy ci mbir seen bateau yi war a ñëw jël seen conteneur yóbbu ak loolu lépp, gars yi dañuy see dominer.
Waaw, mën naa ni sax amul ndawu sénégalais buy génne conteneur fii, amul. Indo yi génne ak chinois yi, ñun moom seen ginnaaw rek la ñuy topp quoi.
Lan moo tax depuis boobu ak léegi pendant 11 ans nga nekk ci li nga xam ne mooy mbirum ferraille, ba léegi amoo leen benn maanaam idée pour ngeen mën a génne ay conteneur seen bopp, lan la?
Non, manque de moyen bi la, manque de moyen bi moo tax, mais ñi ngi góorgóor. Boo gisee sax maa ngi chargé nii benn conteneur pour benn indo, mais en tout cas day wax ñu gën ñoo jàppale daal, parce que sonn nañ trop trop ci prix yeeg affaire yi daal, sonn nañ ci trop, surtout prix yi, waaw. Parce que ñun mën naa ni suñ ci amee benn 100 francs, ñoom benn 300, 500 lañ ciy dàq, waaw. Loolu mooy différence bi, waaw.
Tey ñu gis li nga xamante ne tey fekk la fii sa bërëbu liggéeyukaay, bari na ay emplois yoo xamante ne ñu ngi fii daan seen doole. Tey xale yi nu ñuy liggéey ak li nga xamante ne bii ci ferraille yi?
Non, liggéey bu metti la moom, méttee métti, yombul de, mais maa ngi sant yàlla parce que ñi ma nekkal famille la, c'est une famille. Mi faa lañ ko wax, ñoom ñi ngi may jàppale bu baax a baax a baax, ñu ngi ciy jàpp moom, waaw.
Nga jël ferraille opté ko def ko li nga xamante ne mooy sa mission, nga def ko loo xamante ne liggéey la boo xamante ne tey si jigéen ooy war na fekk nga pose ongle toog, xam nga, waaw, nekk si yeneen détails quoi, mais nga ñëw dugg ci li nga xamante ne tey mooy ferraille bi, coono gu ci am ak métti métti bi ci am, nga dugg ci boobu ak léegi rek yaa ngi gérer, lan la?
Non Abou, boo déggee ñun la surtout Badalo ak mère Aïda Ndiaye Badalo day ñeme lu metti. Man mère moo ma formé, ma di ko sant, di ko lancé waale passage, di ko ñaanal yàlla, yàlla xare ko àjjana, maam jaara teeru ko, parce que lii yëpp moom na quoi, moom moo ma ñeme loolu metti. Wax dëgg fa yàlla, looloo tax ma ñëw jël opté liggéeyu góor, waaw. Mais maa ngi ciy génn bu baax, di ci sant yàlla nag, waaw, parce que tey fu sama morom taxaw ma taxaw fa, dama ciy sant yàlla daal, waaw.
Tey boo doon wax état bi pour mu jàppale leen tey, si lan nga gën a bëgg tey ñu état bi jàppale leen tey si liggéey bi?
Côté batterie, Batterie moom, maa ngi lancé appel Macky Sall, am nañ lu ñu metti trop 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 côté batterie. Parce que batterie bi, benn usine la ko jox, kenn nit la ko jox Sénégal. Kooku mooy def lu ko neex quoi, mun naa ni day def lu ko neex, parce que tey boo ko jaayul mu indil la gendarmerie, ñu yanu la yóbbu. Yóbbu nañ ma fi ba taay. Waaw, côté boobu moo ma gën a metti ci ferraille.
Moom boo ko jaayul dañ lay indil, moom par force moom moo war a jënd batterie yi.
Par force, parce que dañ ñuy jaay doole quoi, man loolu moo ma metti, waaw.
Mais des fois mbaa dina am ay jànkonte yoo xamante ne tey ci liggéey bi, tey ku ci mel ne tey nit mën na jëm jëlee feneen benn fi ferraille wala jëlee ko feneen foo xamante tey légal, indi leen ñu jaay leen, ngeen jënd ko, après ngeen am si yeneen problème.
Si, dañ ciy am problème yu grave. Man tëdd naa ci sax 3 fan pour te dire, ci loo xamante ni xaw ma ci daan sama doole rek moo taxoon, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni kenn mënu ko expliquer. Waaw, dañ ciy jàkkoonteeg yu metti sax, mais nag gëm-gëm rek, jàpp te bàyyi, waaw.
Tey noo gisee tey askanu Sénégal, ndaw ñi tey xëy amatut, ah, yeneen ak yeneen, tey jam boo xoolee agression ci benn côté bi, xale yi jigéen ñi ñu ngi wuli pande seen bopp, ñi ñu ngi jaay seen bopp, tey noo gisee loolu tey?
Non, man instant bi damaa waaru sax Sénégal, damaa jommi, parce que man gëw ma loolu quoi, gëw ma ñaan, gëw ma bëgg lu yomb, gëw man pour man lu ma amal sam bopp rek, man maa ko war a génne sam poche quoi. Man loolu laa gëm. Di ñaaxaat ndaw ñi nañ gën a góorgóorlu, parce que li may gis ci site internet yi dafa ñaaw de, ñaaw na torop torop, amatuñ sutura, amatuñ ko. Te instant yi liggéey mu ngi fii, demal daani doole, li nga bëgg nga am ko. Man loolu laa instant yi, wóor na Yàlla, li may gis ci site yi daf may rusloo trop trop trop, billaay walaay taala, en tant que jigéen. Parce que man bi may commencé liggéey bi ma gisul lu ma xam, ay 17 ans laa amoon. Jaar naa fu nekk ba damay bañ a tudd ay tur, di daan sama doole. Am na yoo xamante ni dafa ñaaw, nañ seetaat lu ñuy def bu baax buñ bëggee Sénégal jëm kanam.
Liggéeyu ferraille bi, la nga ci mos a dundul ci loo xamante ne tey mooy lu la metti la ba tey maam booy bu toogee noonu xalaat loolu ne lii metti na ko carrément ci liggéey bi?
Non, man moom indo yi dañ maa yeb, damaa weex dugg. Wax dëgg fa Yàlla, lu yëngu ci marché bi man la ñuy jubal si, ndax man kese maa ci jigéen yaakaar naa ak keneen Roqaya, mais man moom dama cee weex dunk, parce que lu jug dañ naan mën a, waaw, dama cee weex dunk trop trop trop.
Loolu bokk na ci loo xam ne gën a metti daal.
Waaw, moo ma gën a metti nag ci liggéey, parce que marché bi lu ñu wax ñu ne mooma, xaw ma nag lu tax, dama leen koy laaj ñoom après.
Nekkul tamit xëy na fit bi moo tax ñu naan mooma?
Non, du fit bi, liggéey la rek, liggéey la comme yeneen liggéey yi. Parce que dama see ferraille, man dafa nekk sama deret, dama ko bëggal sama bopp. Maa ngi yeneen métier, mais métier bi lañ ma gën a xamee. Waaw, dama ko bëggal sama bopp, amour laa ci am quoi, munuma ci dara, waaw.
Yan nga si dund loo xamante ne tey bànneex la, lu la gën a neex la?
Li ma gën a neex mooy jour bi may njëkk a chargé conteneur. Waaw, jour boobu moom moo ma gën a neex, jour bi may njëkk a teg conteneur, xam ne lii maa ko teg, maa ngi koy chargé, waaw.
Ferraille am na bénéfice bu bari.
Ñu ngi sant Yàlla nag, ñeewuñu kenn. Non, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Tey Mame Boye Kane, tey boo xoolee, ah, moom mën naa expliquer, am nañ ay tuuti actualité yi xew ci di réew mi ci kaw Adji Sarr, Ousmane Sonko. Tey lan ngay gën a ñaax si côté jigéen ñi ak tamit si côté état bi tamit, lan ngeen leen wax tey en tant que jeune citoyen boo xamante ne nii gëm nga sa bopp, investir fi nga xamante ne say entreprise, parce que lu bon bon ku dugg fi ngay liggéey am nga lu plus au minimum benn 10 emplois yoo xamante ne ni tey da nga leen di fay, si yow la ñuy liggéeyee?
Ah, dëgg la, gouvernement bi daf ñu war a gëstuwaat bu baax, parce que ñun dañuy créer emploi, ëpp na sax 10, parce que bu may chargé conteneur rek, 9 personnes dañuy ñëw. Waaw, ëpp na sax 10, dañuy créer ñun emploi, te dañuy fay loo xam ne waa bureau yi sax duñ ko fay. Waaw. Mbiru Sonko, je suis pas politicien nag, mais nag Adji Sarr li mu def ñaaw na trop, ñaaw na trop, parce que accuser nit noonu pour bëgg ko tuumaal dafa metti. Nañu xoolaat ëllëg daal, seet ci Yàlla, xam ne dañuy dee, waaw.
Jërë ngeen jëf mbokku internet yi Jàmm ji Info, ñu amoon mbégte ak kontaante ci li nga xamante ne mooy seen émission bi nga xamante mooy émission Ëllëgu Sénégal. Tey nee naa ñu toogoon ak ki nga xamante ne mooy Mame Boye Kane di sët ci Badalo, ñu waxtaante ci mbirum ferraille. Naa la ku bëgg jot tey ci numéro émission boobu noonu pour ñu mun la si invité, ñu mun la si dal, da ngay woote ci 77 386 87 32. Loolu mooy numéro bi nga xamante ne mooy numéro bi nga xamante ne mooy nekk ci li nga xamante ne mooy bannière Jàmm ji Info. Ku soxla émission bi, nga woo ñu si numéro bi nga xamante ne naa la dama koy bamtuwaat: 77 386 87 32. Boobu la. Mame Boye, lan ngay tàggatoo ak li nga xamante ne mbokk internetu Jàmm ji Info? Ñu jël quelques réactions ak sa gars yi nga xamante ne ñoo nekk tey ci mbirum liggéey bi ak yëngu-yëngu bi.
Abou, maa ngi lay sant di la gërëm. Bii nag mooy première émission bu ma nangoo def. Am nga lu kenn amul.
Gars yi dañ lay soxla tout le temps, xaw ma am nga wala lan, da ngeen di ragal ñu laaj leen yenn questions yu pertinents yi wala?
Non, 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 dama ni ma la waxee rek, dama weex donc di daw yenn yi, looloo tax. Loolu moo tax maa ngi sant waa Jàmm ji Info, di sant sama employé yi, parce que ñoom ñëpp, wax dëgg fa Yàlla, fii ñun ñëpp a bokk ndey ak baay. Waaw, Wos Jàmbaar ni Macky Sall sonn naa, na jël artistes yi ubbil leen, waykat yi, fecckat yi, tëggi na leen ubbil, parce que sonn naa, ñoom ñëpp fi la ñuy liggéey, waaw.
Gis naa da ngay jàppale sax yenn artistes yu bari, parce que man damay gis ay artistes yu bari ñu lay dugal ay statut ah.
Waaw, man damay dox ci social moom. Man moom bu ma am dara, mais nit bu mu am problème, ndeysaan, xol boobu la ma Yàlla séddee quoi. Xam boo nekkee taalibe Sëñ Fallou moom doo ragal dara, loolu la. Te man moom laay nooyee quoi. Waaw, loolu la. Di leen remercier yéen ñëpp daal, yéen ñëpp, surtout yow Abou, sama frère nga, nit ko baax nga. Merci beaucoup.
Waaw, patron bi moom mënuñu see wax dara lu kii, parce que benn jigéen la. Waaw, jigéen moom day bëri yërmande. Waaw, bëri na yërmande lool si liggéeykat mi. Yaa ngi gis yéen mii ñëw fi, bi ngeen fi ñëwee gis ngeen engouement bu am fii nii. Yaa ngi gis lépp ici, bon, lépp si biir famille bi la, c'est la famille. Waaw, noonu lañ fi yëngoo, yaa ngi gis. Waaw, loolu la. Fii nii sa biir réew mun nga fi liggéey tekki fi, parce que bëri nañ fi ay exemple. Yaa ngi dégg, bëri nañ fi ay exemple. Femme bi rek war na doy exemple, surtout si jigéen ñi war na leen doy exemple. Ñun góor yi war nañu mun a dooleel, parce que di mel ni jigéen, gis nga, munoon na dem feneen, yaa ngi gis, wala nekk si leneen, mais ñëw te investir fii. Yaa ngi gis tey mii amaana tey da ngeen ñëw sax ngeen fekk sax ñiy chargé conteneur, mais bu dul chargé conteneur bi da ñuy fekk moom femme bi sax sa boppam da ngeen ko fekk mu nekk si waar bi. Yaa ngi gis, sol gant di si job nice, te mooy, waaw, te mooy sunu patron ñun ñëpp. Waaw, yaa ngi gis, fii moom mun nga fi toog tekki fi, am fi loo fi am.
Ah, lii moom sama bëgg-bëgg la, sama xol laa ko dugal. Waaw, moom laa xam. Ba ma nekkee xale ba léegi moom laa xam, liggéey ferraille ak suma lu ma am lu nekk si laa ko amee. Waaw, antu maam ak man. Waaw, sant naa ko, gërëm naa ko nag, waaw.
Yan kàddu ngay dénk Mame Boye ak seen liggéey, seen diggante entre ñaari jigéen tamit nekk ci ferraille? Xarit ngeen
Bu baax sax moom. Waaw.
Mu nekk nit ku baax.
Bu baax sax. Mun ma ko fay tamit de.
Waaw, mooy jàpp si.
Voilà. Sant naa ko, gërëm naa ko daal. Waaw.
Jaajëf Marème.
Sant Yàlla.
Merci beaucoup Omar cadreur, maa ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm ak salaam, moom bi nga xamante moo nekk ci technique bi. Adji Diop, ah, dinaa suñu jigéen nekk fële nga xamante mooy Jàmm ji Info, di def émission Buzz de la semaine. Naa dinañ kar émission yi yëpp si li nga xam ne mooy Jàmm ji Info. Naa la bientôt tamit am na benn série bu nga xam ne ñu ngi koy lancé, série bu neex la, incha Allah dinañ ko xool tamit Jàmm ji Info, dinañ ko gis tamit si bañal bi mu ngi daw noonu, bu am solo la, série bu yeete la. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.